Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro. Continue leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, bu leen fàtte di like vidéo yi, waaye tamit di ko partager, di commenter, c'est très important, dina ci am solo lool. Comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey nag damay wax ak ki nga xam ne moom mooy waa ji ngeen di gis, di nit ko soxor, ñu koy wax Thierno Bocoum. Thierno Bocoum, son problème mooy Ousmane Sonko. Il ne peut pas supporter Ousmane Sonko. Li ko waral mooy dafa yàgg ci politique. Bi muy dugg ci politique boobu, Ousmane Sonko dugg ko ci. Xaw ma nag ñoom ñaar kan moo mag, waaye daal xam naa ne moom moo njëkk a dugg Ousmane Sonko ci politique. Am na jaar-jaar bu am solo ci wàllu politique, ànd ak Idrissa Seck. Il a occupé pas mal de postes au sein du parti Rewmi, nekk na tamit député à l'Assemblée nationale grâce au parti Rewmi. Donc Ousmane Sonko moom mu ngi ñëw 2014. Bi mu ñëwee, mu def benn ascension, indi benn programme, def ko ci benn livre bu tudd Solution. Sénégalais yi gis seen bopp, rawatina ak la jeunesse. Ñu dem ba mu yàgg, mag ñi commencé di ñëw, ay magu Pastef, ngeen gis ay jigéenu Pastef, jékki-jékki gis Modap, doomi daara yu Pastef. Mu nekk benn ascension boo xamante ni dafa gaaw lool. Ci 9 at, parti bi nekk première force politique tey ci Sénégal. Ousmane Sonko nekk koo xamante ni moom mooy opposant numéro un bu Macky Sall, nekk chef de l'opposition. Loolu nag li ko ko may mooy Yàlla rek. Yàlla mooy jël nit def ci moom lu ko neex. Zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim. Yàlla mooy xool ki ko neex mu def ci yow ngëneel. Donc genre Thierno Bocoum yi ak Alassane Sall, Thierno Alassane Sall ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk dans l'opposition, ñu ci bëri ñoom loolu lañ mënta supporter quoi. Maanaam soxor rek moo leen jàpp, soxor. Yàlla di wax ne fi qulubihim maradun fa zaadahumullahu maradan wa lahum azabun alim bima kaanu yaksibun. Seen xol yi dafa feebar, Yàlla yokkul leen ci feebar, te bu ngeen dee dina leen mbugal ndax li nga xam ne yéen a ngi koy fàggu. Parce que lu tax Yàlla wax loolu mooy ne Yàlla daf laa bind, bind sa morom, def ci sa morom loo xamante ni def ko ci yow, nga ne yow loolu doo ko nangu. Kon yow gëmoo Yàlla. Te man, pour man, gars yi nii, genre Thierno Bocoum yi, bëgguñ Sénégal quoi. Parce que nit boo bëggee sa réew, nga bëgg réew mi jógee ko ci loxo ki ko yor, nga xam ne jëmalewu ko fu baax, muy Macky Sall. Yow nga ne ci opposition bi nga nekk, loolu ngay xeex, nga gis keneen koo xam ne mu ngi koy xeex, au lieu que nga ànd ak moom, nga bàyyi ko fa, yow di xeex la personne, nit ki nga koy xeex quoi, parce que mel na noo xamante ni yow meloo ko. Ana patriotisme bi foofu? Pour man, su ngeen bëggoon réew mi, Thierno Bocoum ak ñu mel ni moom, da ngeen di nangul Ousmane Sonko li ko Yàlla may, ngeen ànd, ngeen xeex pour jëlee fi Macky Sall. Mais dem ngeen ba Macky Sall des fi sax moo leen gënal Ousmane Sonko falu. Ndax lan? Ndax soxor. Génn na nag di fen, di tuumaal Ousmane Sonko, te loolu ay fen la. Thierno Bocoum, yow tu sais que ne tu mens, tu es un menteur, tu es un traître, tu es un mythomane. Yow nga ne Ousmane Sonko daal moom mooy responsable ñi dee, dafay oo ay xale ci mbedd mi, te moom du ci bokk, doomam du ci bokk. Yow yaa mën a fen, yow yaa ñeme Yàlla. Ousmane Sonko mosul oo kenn ne la kaay dee. Ousmane Sonko résistance la oote, te résistance boobu yow yàgg nga ko oote. Sa ay vidéo mu ngi fi, vaar yaa ngi fi, nga taxaw nan nañu wàcc ci mbedd mi xeex, nañu jàmmaarloo, te yow mosoo indi sa doom. Yow Macky Sall mii toog tey, ñaata yoon la def ay déclaration temps yi Ablaye Wade ne nañu wàcc ci mbedd mi xeex, parce que Ablaye Wade dafa bëgg a jël Sénégal def ko monarchie. Yow 2011 ay manifestation amoon na fi contre la troisième candidature du président Abdoulaye Wade, te yow bokkoon nga su ñu doon oote pour nit ñi wàcc ci mbedd mi, te pourtant am na ñu ci dee ñu bëri. Mamadou Diop ci la dee, policier Fodé Ndiaye ci la dee. Kon xanaa yow yaa leen rey ak ñeneen ñi dee, 11 personnes ñoo ci dee woon. Yow bokk nga si ñu doon oote pour manifestation, bokkoon nga si ñu doon oote pour nit ñi wàcc ci mbedd mi. Idrissa Seck bokkoon na ci, Macky Sall mii nekk président tey bokkoon na si ñu doon oo xale yi pour ñu wàcc xeex. Kon ñooñu xanaa yow yaa leen rey, yow ak Macky Sall ak Idrissa Seck ak Moustapha Niasse ak ñeneen. Lan moo tax dénoncé woo force de l'ordre yi nga xamante ni dañuy yore ay balles réelles di ko tirer ci ay simple manifestation, di rey ay nit? Yow kañ loolu nga war a mën a dénoncer. Manifestation, nit war na cee mën a bañ a dee. Lu ñu la sant mooy maintien de l'ordre, Tirer grenade lacrymogène wax na nañ lu mu koy tirer, mais kenn warul la wax, kenn waxu la ne la nga jël fetal di ko dóor ay nit ñuy dee. Te manifestation yi am yëpp dañ see rey ay nit. Loolu nga war a mën a dénoncer. Ki nga xamante ni dañ koy opprimer, ki nga xamante ni dañ koy jaay doole te mu nekk borom mbooloo, amul dara lu dul résistance bi nga xamante ni moom la ko constitution bi may, muy Ousmane Sonko. Mais du oo ay nitam nañ leen résister, nañ leen bañ. Mais résistance, manifestation ci la bokk, taxaw ne lii du fi amee. Est-ce que dans un état de droit, dans une vraie république, dans une démocratie, ay nit war nañoo mën a génn di manifester ñu leen di rey? Yow loolu nga waroon a mën a dénoncer. Fii gis nga fii leader politique yi nekk fii yëpp dañuy oote ne kaay leen ñu manifester su fekkee dañ leen bëgg a xañ seen droit. Ablaye Wade def na ko fi, Idrissa Seck def na ko si fi nga nekkoon, yow mi yàgg nga ko def, keneen ak keneen yàgg na ko def. Bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi nit ñi dañuy manifester, manifestation yàgg na am te ay leader politique ñoom ñooy oote ñoo leen ñu manifester. Mais boo demee ba naan Ousmane Sonko dafay oote manifestation te doomam du ci nekk, mais wax yooyu noonu vraiment c'est lâche de la part de Thierno Bocoum, c'est lâche, c'est de la lâcheté en tant que acteur politique ngay taxaw di wax ne ah sa moroomu opposant nga xam ne sa nawle la, moom buy oote dafa war a oo doomam. Yow yaa bon Thierno Bocoum, li nga wax, wax ji ñaaw na, wax ji ñaaw na te bon na. Defe naa ne li nga waroon a dénoncer mooy lu tax ñu rey xale yi, lan moo tax ñuy interdire ay manifestation, lan moo tax ñuy opprimer Ousmane Sonko, lan moo tax ñu bëgg ko éliminer. Mais fu mu nekk nii lenn rek ngeen bëgg mooy ñu éliminer Ousmane Sonko, ngeen positionné wu. Yow xam nga ne sax bu ñu éliminer Ousmane Sonko yow doo nekk président, doo nekk dara, parce que tekki woo dara. Waaye la personne de Ousmane Sonko bañ gi nga ko bañ rek, même buñ ko éliminer keneen ñëw falu, yow bëgg nga, waaye Ousmane Sonko moom bu mu fi nekkee dara. Lan la Ousmane Sonko def ba nga am haine bi nga am ci moom ak mbañeel gi nga ko bañ, ak lan moo ko fi jar Thierno Bocoum? Lan la? Quel est ton problème Thierno Bocoum? Léegi nag yow nga ne opposant nga ba pare ngay jéem a discréditer ki nga xam ne moom mooy l'opposant, di jàppale ki nga xamante ni moom mooy le chef de l'État, nga xam ne moom mooy opprimer nit ñi, di leen xañ seen àq ak seen ay yelleef. Kon yow léegi daal dafa mel ni Macky Sall moom nga faral yow. Su fekkee da nga bëgg a transhumer nag, yoon baa ngi noonu, jarul ngay ut yoon di attaquer Ousmane Sonko wala di ut yoon boo transhumé. Demal nga transhumé su la neexee. Nit ñun suñ combat bi dafay continuer, combat patriotique bi dafay continuer. Yow mënoo ci dara, da nga see tuuti. Donc yow nekkoo lu dul traître ak koo xam ne dafa aigri. Ousmane Sonko mënoo ci moom dara, tous mënoo ko ci moom. Soxor rek moo la jàpp, soxor moo la jàpp, te bëggoo Sénégal, li ngay woote gëmoo ko. Su fekkoon ne li ngay oote dëgg la ci yow, defe naa ne doo contre Ousmane Sonko di ko jël di ko def noonu ba toog di def vidéo naan da nga koy dóor ci kaw Sénégalais yi, di wax comme si benn waa APR boo xam ne moo toog di wax, wala benn membre Benno Bokk Yaakaar, wala koo xamante ni benn nervi médiatique bu Macky Sall la. Parce que Macky léegi nervi yi dañoo bëri, am na ay nervi religieux, nervi médiatique, nervi institutionnel, nervi constitutionnel, ah nervi chanteur, nervi lutteur, ah yooyu yëpp am na fu mu nekk nii. Yow nag nervi opposant nga, da nga nekk ci biir opposition bi ne da ngay opposé te waxoo dëgg, doo opposant, parce que posture bi ngay am ni opposant dëgg du ko am. Su fekkoon ne Sénégal moo la intéressé, su fekkoon ne yow gëmoo Macky Sall, su fekkoon ne li Macky Sall di doxalee neexu la, doo fi nekk naan da ngay jéem a seppi benn adversaire politique boo xamante ni façon injustice bu nekk mu ngi koy dund. Ñu deful politique sax tey jii ñu ngi taxaw di dénoncer naan Ousmane Sonko dañ koy réprimer, Ousmane Sonko dañ koy persécuter moog waa këram. Te yow doo dof Thierno Bocoum, jàng nga, yàgg nga ci politique, xam nga ne Macky Sall lu muy teg Ousmane Sonko nii jaaduwul. Wax dëgg Yàlla amul benn président tey bu mas a sonalee opposant comme Macky Sall nu mu sonalee Ousmane Sonko. Lu ne la koy xañ, di barricade buntu këram, julli ji sax Macky Sall aay na ko Ousmane Sonko. Su bëggee dem permanence am mu ne ko doo dem, buy dem tribunal bu waree jaar ci yoon bi mu bëgg a jaar mu ne ko doo fa jaar. Ay gendarme, ay policiers, des forces de l'ordre di ko agressé, di toj otoom, justice bi jàpp ay nitam di leen tëj. Lu tax waxoo ci loolu Thierno Bocoum? Lu tax dénoncé woo ko Thierno Bocoum? Liquidation bi nga xam ne moom lañ ko bëgg a liquider politiquement, jaarale ko ci justice comme ni ñu defoon Khalifa Sall ak nu ñu defoon Karim Wade. Te yow gis nañ sa benn vidéo nga doon défendre Khalifa Sall, Lan moo tax défendre woon noonu Ousmane Sonko? Lan moo tax nga xam ne dossier bii di dossier Mame Mbaye Niang bi, soi-disant xawma dossier en diffamation, procès en diffamation, lan moo tax taxawoo nga dénoncé ne lii jarut, lii di am ay nit di ci dee? Ousmane Sonko yoon bi mu war a jaar, bu fa waree jaar, nañ ko bàyyi mu jaar fa librement. Loolu ay injustice la. Accélération bi nga xamante ni yenn magistrat yi nga xam ne Macky Sall ñoom la dénk dossier bi pour ñu éliminer ko, accélération bu ñuy accélérer dossier bi pour condamner ko mu bañ a nekk candidat, yow loolu yaa ko gën a xam ñëpp. Mais iñaan ak soxor ak jalousie moo tax tey iñaanee nga taxaw di wax loolu, parce que jàpp nga ne boo waxee loolu rek yaa ngi defaral Ousmane Sonko. Thierno Bocoum, soxor baaxul. Thierno Bocoum, lii moo tax nga dellu ginnaaw ci politique, parce que yéene woo kenn jàmm. Gis nga nit pour nga nekk sang dëgg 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 dëgg, lu Yàlla may nit da nga ko koy nangul. Mais bëgg mënoo nekk ci mbir, sa morom nekk ci mbir. Yàlla il faut que mu yëkkati nit, parce que Yàlla ñëpp la gënale. Yàlla dafa gënale sax yonent yi. Tilkal rasulu faddalna baadahum ala baad. Yàlla dafa gënale ñu bëri ci àdduna bi. Gis nga baaraam yi nii tey nu ñu sutantee, noonu la Yàlla gënalee nit ñi ci àdduna. Daraja yi du benn. Unzur kayfa faddalna baadahum ala baad wala al axiratu akbaru darajatun wa akbaru tafdila. Nit da ngay nangu lu Yàlla di dogal. Thierno Bocoum, àdduna amul benn solo. Yow mënoo soxoree Ousmane Sonko, soxoree ko, soxoree ko ba li ko Yàlla may mu dindi ko. Mënoo jéem a yàq deram, yàq deram, yàq deram ba Yàlla génnee ko ci xolu sénégalais yi. Au contraire, yow yaay mujj sax génn ci xolu sénégalais yi. Loolu moo tax soxor gi yow daf lay mujj sax di la lakk yow ba nga xëm, daf lay mujj yàq, yàqal la. Soxor baaxul, bàyyi leen soxor, bàyyi leen soxor, soxor baaxul. Ah, nit da ngay nangu lu Yàlla di dogal ci nit. Ku nangu lu Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Waaye ku bañ lu Yàlla di dogal, fu ñu la fekk yaa ngi feebar. Loolu moo tax ma indi aaya boobu sànq: fii xulubihim maradun fa zaadahum allahu marada wa lahum azabun alim bima kanu yaksibun. Sa xol bu feebar, Yàlla dala ciy yokkal beneen feebar, te soo dee da lay mbugal. Éviter leen iñaan ak soxor, àdduna amul solo. Ousmane Sonko sénégalais la. Ousmane Sonko nit ku baax la. Ousmane Sonko dafa servir réewam dignement. Ousmane Sonko saagawul kenn, Ousmane Sonko xasu fi kenn, Ousmane Sonko attaqué wu fi kenn, defu fi kenn lu ñaaw. Droit bi mu am mooy ne dafa bëgg a accéder à la magistrature suprême, comme ni ko Macky Sall amee woon, comme ni ko Abdoulaye Wade amee woon, comme ni ko Abdou Diouf amee woon. C'est un droit le plus absolu, comme ni koy ñeneen ak ñeneen amee te jotaguñ ci nguur. Sénégalais la, am na ci droit. Bëgg gi ko nit ñi bëgg, bayre gi mu am, loolu yéen mënu leen ci dara, Yàlla moo ko defal. Ku mer kalaameel Yàlla, comme ni koy xale yi di waxee. Bàyyi leen soxor, sénégalais yi, bàyyi leen soxor. Thierno Bocoum, ci sénégalais yi soxor yi nga bokk. Bàyyil iñaan, iñaan amul solo. Nit da ngay nangu lu Yàlla di dogal. Li nga fi wax yépp, waxoo benn dëgg, lépp ay fen la. Ousmane Sonko mënoo kaa tuumaal, mënoo yàq deram, mënoo ko jaxase ak sénégalais yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.